Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, xayrul alamin, Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar yéen chers téléspectateurs de la VFtv, te première télévision dédiée aux femmes. Ñu ngi leen ciy dalal bu baax, rawatina ci seen émission bi lee di Shabab. Comme nu ngeen ko xamee, ni ñu koy defee à chaque fois, di dugg ci kër yi diine yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di sàkku si ñoom ñaan, aussi di leen ñaanal bu baax gudd fan ak wér gi yaram. Di nuyu kilifa aada yi itam, ñi caabi féete ginnaaw itam, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ak ñi nekk ci lalu hôpitaux yi, Yàlla génne leen foofu ñu nekk ba ñu mën a delluwaat ci njaboot gi, incha Allah. Damay am mbégte ak contentement chaque jour di leen ko présenté, di ci ànd ak oustaz Moussa Diané. Comme nu ngeen ko xamee, ni ñu ko defee woon keroog, désormais mooy ànd ak ñun ci seen émission bi lee di Shabab. Oustaz, nuyu nañ la bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay, Seyda, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax ne rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi ci islaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di wax ne di ñaanal suñu xalifa Muhammadul Mahi Ibrahim, yàlla na Yàlla yokk ay fanam, moom ak imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé. Waaye di ñaanal suñu bunt Ceerno Mouhamed Diallo, di nuyu mbooleem ñañ bàyyi ca daara ja, suñu maam Kumba Sow ak seyda yi fa nekk yépp, di nuyu ñëpp, incha Allah. Di wax ne beneen yoon jërëjëf ci dalal bi ñu dalalaat fii nii, di la sant ci loolu, waaye di la gërëm, incha Allah.
Aywa oustaz, am na solo, ñu ngi lay delloo ziyaar yow itam bu baax a baax a baax. Tey nag oustaz, dañuy waxtaanee li nga xamante ni moo di relation des jeunes couples. Comme que on est au mois de février, ñu nekk ci mois des amoureux, comme ni ñu koy waxee, l'islam ñàkkul ne am na lu mu mën a digal ndaw ñi ci nga xamante ni moo di relation amoureuse yi. Keroog gis nañu, macha Allah, Skyper ak Siga ak man mi Najwa maa ngi fa woon, ak ñoom Kébé le maire, ñoom père Didi Fam, plateau bu ama ama am solo bi nga xamante ni defee woon nañ ko fii ci Saint-Valentin bi, waxtaan li nga xamante ni moo di problème yi nekk ci couple yi. Comme que émission bi nag jeunesse la tudd, dañuy fexe def la nga xamante ne nii dina satisfaire jeunes yi. Moo tax laata ñuy génn ci mois bi, oustaz, faaw ñu waxtaanee li nga xamante ne nii moo di relation jeune couple. Oustaz, ñu bàyyi la nga sànni ci quelques cadres, nga introduire ci li nga xamante ni moo di relation jeune couple laataa ñuy dugg ci biir mbir mi di ko détaillé.
Waaw, alhamdulilah. Beneen yoon di wax ne bëggante moom fii lañ ko fekk, waaye tamit fii lañ koy bàyyi ala kulli haal, ndaxte bëggante Yàlla moo koy def ci jaam. Nga gis nit ki bëgg ko te Yàlla tax, waaye bëgg boobu noonu nag bul ci séentu leneen, na doon te Yàlla tax rek, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne almaru ma man ahabba wal maiyatu saadiqu la firaqa abadan. Mu ne du ñi nga xamante ne ñoo bëggante te Yàlla tax, dañuy dëkkoo fii ci àddina, waaye danañ dëkkoo fa nga xamante ne moo di ca àllaaxira, keroog bésu penc ca àjjana. Waaye àndoo bu dëgg bu dëggu, waaye àndoo bu sax ci Yàlla te Yàlla tax, du mës a firee ko abadan. Mu ne laa firaqa abadan, du ci la zamanin wala makaanin. Kon nag ñoo xam ne bëggante te Yàlla tax rek moo am solo, te ñu bañ cee séentu ngir dara. Waaye tamit ku ci gis koo xamante ne bëgg nga ko te Yàlla tax, nga def ca fulla, def ca fayda, ndax boo bëggee dara daf lay jaral. Bañ koo def comme ni ko sama morom yi di defee léeg-léeg daal, incha Allah.
Macha Allah oustaz, ni nga introduire am na solo. Daanaka wax nga sax ba li ñu war a laal ci biir, ndax wax nga ci lu bare bare bare. Mais oustaz, tey bëggeel bu njëkk ba ak bu léegi ba, ku ne xam na ne nekkul benn, surtout instant yi nga xamante ne ni problème yi ci la ëppee par rapport ak suñu maam ya. Macha Allah, ñoom seen néegu sëy, ñoom xale yi, mag ñi dañ si daan jàpp, ñëpp di ci jàpp, daanul am benn problème, te daanuñu sëy ngir alal.
Wala taar wala yooyu noonu. Mais léegi oustaz, dañoo gis xale yi góor yi, ñoom suñuy bëgg dañuy bëgg ngir taar. Dañ lay laaj premier jour buñ la xamee, dañ naa la salut, ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm. Ñu commencé détail, liñ lay njëkk a laaj mooy ndax qu'est-ce que tu fais dans la vie? Loolu lañ lay njëkk a laaj. Xam nga foofu intérêt taxaw na. Ñoom buñ la xamee rek dañ naa la qu'est-ce que tu fais dans la vie, yow lan ngay liggéey? Te bu jamono daanu baax, góor daanu lijjanti lan la góor, lan la jigéen di def ci dundam ba mën a basé wu ci loolu pour mën ko takk. Kon oustaz, benn problème mi ngi noonu ci côté xale yu góor yi. Également dañuy bëgg aussi ndax taar, ndax da ngay gis benn xale bu jigéen moom taaru na, rafet na, nga ne kii dama bëgg a dugg ci moom takk ko. Kon loolu oustaz, mën nañ jàpp ne loolu intérêt moo tax.
Waaw, nit ki moom booy bëggante ak nit ki, wala mu xataa ba ci lu dul bëggante sax, nit ki lépp looy def na nga ko def te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaye boo ko defee ngir intérêt rek, loolu ñu koy def ñooñ la ñu tuddee ñoo xamante ne ñu matérialiste lañ. Bu dee ci wàllum jigéen ñi. Waaye tamit day valable tamit ci góor ñi ba tey, parce que nit boo lay bëgg ndax alal wala ngir sa rafetaay wala yooyu noonu, bés dana ñëw yooyu yëpp dana jeex. Bés dana ñëw sa rafetaay dana deñ, waaye bés dana ñëw alal dana deñ, waaye bés dana ñëw yeneen ak yeneen ak yeneen dana jeex. Kon bëgg te Yàlla tax dong mooy li nga xamante ne mooy li wér. Te wax nañ ne nit ki boo koy bëgg, danga koy bëgg ci alalam, ci fortinam, waaye na nga ko bëgg ci li nga xamante ne moo di rafetaayam, waaye na nga ko bëgg tamit ci li nga xamante ne moo di askanam bu rafet. Waaye bi mu ci mujjee nag mu ne boo koy bëgg na nga ko bëgg ngir sell teem ak jaamu yàllaam. Donte boobu lañu waroon a jiital balaa, ndax nit ki balaa dara na jaamu Yàlla ba pare, na sell, na def lépp, am diine. Bu ko defee nga mën a def ak moom, ndax nit ki bu amul diine rek, lépp lu muy def da koy lal ci li nga xamante ne mooy intérêt. Te boobaa mbir yi dara du ci nekk Yàlla, lépp intérêt lay doon, lépp li nga xamante ne nii mbiri bakkan lay doon. Te loo xamante ne bakkan dugg na ca rek, loolu du baax.
Macha Allah, am na solo oustaz. Loolu nga wax dëgg la, dañoo war a xool ci côté am-am ak côté li nga xamante ni moo di beauté bi ak yooyu noonu. Mais gars yi dañ ci focus ba mu ëpp daal, ñoom dañ ko jiital ba mu ëpp. Te nit ku am diine, am lislaam, moom la ñu war a jiital, soo cee teg yi nga xamante ni moo di am-am bi ak yu ni mel. Oustaz, buñ ñëwee ci parents yi aussi, ñoom parents yi bu njëkk ba itam ñoom dañ la daan bàyyi nga dem tànn soxna sa kër bàjjen wala sa kër nijaay, nga daal day ñëw. Mais léegi parents yi xoolatuñ loolu. Parents yi léegi dañuy xool ku am alal. Da ngay ñëw ci kër gi, yow xale bu góor bi, sooy ñëw sol benn t-shirt, mel ni benn Moussa ñëw sol benn t-shirt, def benn tubéy. Soo demee dañ lay dàq sax, boo xefee ñu dàq la. Mais bu fekkee da nga ñëw yor sol sa Getzner, yor sa iPhone, dawal sa oto bu tooy daal di ñëw, ñoom duñ lijjanti lan nga doon. Ñoom dañ lay bëgg a may subitement sa doom. Kon oustaz, mu mel ni parents yi itam am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag.
Waaw, di wax ne côté boobu noonu daanaka part de responsabilité yi bëri na ci. Waaye kilifa yi tamit ñoo ci jiitu, ndaxte nit bul yaree sa doom ni nga xamante ne ni moo di ci sagoom. Waaye tamit alalu àdduna boo ko jiitalee rek, après ëllëg dana la fakastal, te bu la fakastalee mën na laa daal. Waaye nag nit ki boo koy may ca li nga xamante ne moo di sa doom, ndaxte képp ku yar sa doom ba mu màgg, dangaa ñaan Yàlla ñu ñëw jël si ko ci say loxo, nga maye ko mu dem. Kenn ñaanut Yàlla jur sa doom rek téye ko foofu ci kër ga. Waaye boo koy may, na nga xool koo xamante ne ku am diine la, waaye ku nangoo sonn la pour wut alal, comme niñ ko waxee ci góor ñi ba jigéen ñi ba tey rek. Ku am diine la, waaye kuy nangoo sonn ci wut alal, waaye ku am yërmande tamit ci li nga xamante ne moo di ci jigéen, am yërmande ci ñëpp. Ndaxte nit ki bu amul yërmande rek, pour mu yërëm ki nga xamante ne moo di soxnaam, problème lay doon. Waaye tamit koo xamante ne nii kuy comprendre soxnaam lay doon, ku mën a comprendre àdduna la, koo xamante ne àdduna da cee xam-xam lu bëree bëri bëri, am na expérience yenn yoo xamante ne nii ëllëg Dana ci mën a génn. Waaye bu ko defee ñun xale yi nga xamante ne nag moom dañoo toll ci yenn buntu yi nii, bu ñu amut mag yoo xamante ne nii rek danañu jege di ñu xelal. Waaye bu dee dañoo am mag yoo xamante ne nii dañuy xool ku am alal ñu may pour ñu mayee la, waaye ku wala ku koo xamante ne nii askanam dafa rafet, même bu dul moom am na alal sax, askanam am nañ alal, mu dégg ne ñii dañoo am, mu ngay yaakaar ci moom alal boobu noonu ngir may ko doomam. Tey jii gis nit ki mu sol yére yu xeebu, loolu taxut nga war koo doyadal, ndaxte nit ki mën na ñëwee ci anam bu ne. Nit ki mën na ñëw pour ñu seetlu nit ñi, ñii ban façon nit lañu, sol yére yu doyadi, nga dàq ko, fekk ne kooku noonu nga dàq, kooku moo ngeeg lu dul jeex. Moo tax kon li ñuy wax ba tey rek, nit ki booy mayee da ngay mayee te Yàlla tax, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy mayee ki nga xamante ne moo di doomam, ba mu koy mayee Seydina Alin, yaakaar naa ne boobu Seydina Alin amul sax yé lu mu ko canee ba mu ko koy may. Wax nañ ne can bi ci boppam, saxaaba ya fa toogoon ñoom ñoo dem dajalaatu, ñu dem jël yére ba nga xamante ba mu jënta bi, yére ba nga xam ne moom la doon xare, bu koŋ bi mu doon sol ci xare bi, moom lañ jël ne dañ ko koy jaayale pour mën a am can. Bi ko Seydina Ousmane gisee, mu ne jàmbaar ju mel ni Seydina Ali, yére bii muy sol di ko xareejee, kenn du ko seetaan ñu koy jaay ngir mu am can. Ci la yëkkati ca alalam boobu, kon ko moom amoon na alal, mu yëkkati ci alalam joxe pour ñu def can. Kon yaakaar naa ne yenent bi mu ngi jàngale foofu, te xataa yenent bi ci boppam sax, première ba muy soxna bi muy njëkk a am, soxna soosu moom moo ko financé.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne kon alal fajut dara, waaye alal jiitalut dara ci li nga xamante ne moo di sëy. Sëy daal li koy lal mooy may nit ki te Yàlla tax, waaye tamit yéen tamit ngeen bëggante te Yàlla tax. Waaye boo doonee koo xamante ne da nga bëgg alal, ku amut alal rek doo ko may sa doom, sa doom dana fa yàgg. Loolu daal laa xam ne moom loolu laa ci mën a sànni. Ñu wax ne nañuy maye te Yàlla tax, lépp lu ñuy mën di def rek nañ ko def te Yàlla tax, moo gën, moo am solo incha Allah.
Moo am solo oustaz. Bu ñu jógee ci parents yi ba tey dañuy des ci li nga xamante ni moo di jeunes yi, mooy ñaar ñi ko sekk. Oustaz, bu fekkee te yow xale bu góor bi lii rek nga gis comme ça, jigéen ñi bu ñu xamee ne yow lii mooy sa choix, ñoom loolu la ñuy def pour nga bàyyi leen xel. Par exemple da ngay gis benn Moussa mu ñëw ne man jigéen bu am ay hanche laa bëgg, jigéen buy def ay pose ongle, ay cils, kooku laa bëgg. Wala nga gis nit ki taaru na, xamoo taaram bi ndax naturel la wala naturelul, xamoo na dafa def chirurgie esthétique wala yooyu. Est-ce que newul oustaz loolu mooy pousser xale yu jigéen ñi pour que ñuy dem di def li nga xamante ni moo di ay pose cils, ay hanche? Déjà relation bi, problème yi, naxaate yi foofu lay njëkkee, ndax di nga takk soxna fekk ba nga koy doxaan nam mel ak ba nga ko takkee nam mel aussi nekkul benn. Aussi ci xale yu góor yi, bu fekkee aussi tamit xale yu jigéen yi dañuy xool borom iPhone yi ak borom 4x4 yi ak borom Getzner yi ak borom costume yu rafet yi, est-ce que newul loolu mooy pousser itam xale yu góor yi pour ñu dem da leen di jaral sax ñu dem àbb li nga xamante ni moo di téléphone, àbb yére, àbb yëpp soog a ñëw? Est-ce que ñaari côté yooyu itam oustaz loolu duñ ci wax?
Waaw, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne moo di gàllankoor bi xew ci jamono ji, parce que comme ni ko xam naa jigéen ñi dañ may baal nag tey, comme niñ koy defee rek.
Waxal jigéen ñi, ñun dañoo sikk, nangu nañ.
Ndaxte jigéen ñi moom bëri na la nga xamante ne nii dañ ko soxlawoo jamono ju ne. Képp xam na ne, képp ku nekk xam na ne jigéen ay mbiram dafa tuutiwul dara. Jigéen dafa rëy bët, lépp lu mu gis ci moromam mu am ko rek, Du xool sax ne moom situation am ni mu demee, waaye day bëgg kut koo kut mu am ko rek.
mu ne da koy am.
Bu nekkee ak yow di bëgganteeg yow, bu dee jëkkëram nga sax da lay takkal ay pot naan la diw am na lii te man aw ma li, wutal ma nangam ak nangam ak nangam. Te àdduna du noonu. Jigéen dafa war a bëgg nit te Yàlla tax, ndaxte boo bëggee jur doom yu baax, doom yu barkeel, da ngay def te Yàlla tax. Ndaxte li nga xamante ne moo di borom kër sang la. Waaye tamit jigéen ci boppam warta doon koo xamante ne ku matérialiste la, ndaxte matérialiste baaxul. Ay koo xamante ne nii dafay dawal oto wala muy sol ay costume yooyu noonu, am xaalis yooyu noonu, Defe naa ne comme ni ma ko waxee rek sànq, yooyu fajut dara. Loolu dëgg la, alal bokk na ci li nga xamante ne dana neexal dund, waaye tamit du loo xamante ne nii lu ci ëpp ëpp solo la, parce que li ci ëpp solo mooy jaamu Yàlla gi.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla gi moo ci ëpp solo. Loolu dem na ba poussé góor ñi tey, ñu ci bëri ñi nga xamante ne nii comme sama genre gi niñ koy defee rek, dem àbbu oto jàmbur, luye oto, wala nga dem luye costume jàmbur, wala yeneen ak yeneen, comme niñ koy gisee rek, ñëw di la ci dosé wala di la ci gondi. Boobaa bés ñëw rek ba di yeneen xew ci, xamoo des fois nit ki da ngay koy gis, xamoo fu mu dëkk, xamoo mooy kan.
Dëgg la.
Na ñëw indil la alal wala won la ne moom am na alal rek, nga foog ne kii mooy loolu, lijjanti woo fu mu dëkk, lijjanti woo mooy kan, ba dara xew ca nag ëllëg mu ne tër dem yoonam, te boobaa musiba daf lay topp. Noonu it la mën a amee it ci ñi nga xamante ne moo di góor ñi. Góor ñi dem nañ ba léegi di bëgg jigéen ngir taar, bëgg jigéen ngir alal. Am na ci ñoo xamante sax dañu naan la man dañ may dundal. Te defe naa ne loolu ñàkk jom passé foofu la tàmbalee. Ñàkk jom weesu wut tey ji yow góor nga am jigéen war koo defal, ngay xalaat ci moom mu defal la, ngay xool am amam, ngay xool li nga xamante ne moo di taaram ak yooyu noonu. Dëgg la, taar ci la, am am yooyu yépp ci la, ci ni ñuy tànnee soxna la. Waaye ba ca jiitu mooy bëgg te Yàlla tax ba pare moo jiitu. Diine, am diineem ak sellam moo ci jiitu ba pare. Ndaxte lépp loo xamante ne ragal Yàlla lalut ko rek, boobaa njunux lay doon. Te njunux mooy li nga xamante ne booy dox ci tali bi, da ngay gis fële mu mel ni lu am ndox, mais boo demee ba jege ko rek gis ne lii doonut ndox. Loolu mooy àdduna. Àdduna boo ko toppee daf lay sànk, te topp àdduna mooy waral lu ci bëri ñu ciy bàyyi xel. Ndaxte yaakaar naa ne jigéen bu yaroo, mel na mu war a mel, am diine, am islaam, dégg nga, waaye tamit am yërmande, tàlli, dégg nga, mën a def ak ñëpp, ubbeeku ci ñëpp, yaakaar naa ne yeneen yi moom amut ci solo. Yeneen yi loolu wax naa ne jamono ji léegi ku ci ñaaw rek xanaa yow la neex, ndax ak modernisation bi xew léegi nii, ku ci bëgg a rafet rek, wala damay wax sax ne it des fois ma ne benn jigéen ñaawut, ndax ku ci defarul rek rafet. Ñàkk a toppatoo sa bopp moo fi nekk ak ñàkk a defaru. Mais ku ci defaru rek da nga rafet. Kon taar boobu noonu wax naa sànq, bés dana ñëw mu jeex. Alal tamit du chaque jour bàyyi rey mbëtt, ndaxte du chaque jour rek ngay am alal, waaye tamit taar googu du sax ba faw. Kon li nga xamante ne mooy sax ba faw rek, nañ ci jàpp te àndoog ñoom ci loolu noonu. Bu ko defee ñu mën a dund dund bu stable, dund boo xamante ne dund bu neex la, incha Allah.
Incha Allah, oustaz, comme ni nga ko waxee rek, taar dafay daal di ràpp, ndax loo rafet rafet, yàgg yàgg di nga màgget. Alal itam dafay jeex. Kon nag affaire bi ci xol la. Xol moom du tant que sa cœur mu ngi battre rek, tant que yaa ngi sur terre, sa xol moo lay guider, moo lay imposer ci ki nga bëgg. Kon nañ bëgg te Yàlla rek tax, ndax mbëggeel ci xol lay ne. Oustaz, ba tey ñu des ci jeune couple yi nga xamante ne nii itam naxaate bi daf si bari tellement dañ koy gis jamono jii. Da ngay gis ku nekk ci relation, bëgganteeg nit ki, par exemple mën na nekk benn part, surtout ñun xale yu jigéen ñi, mais kooku da nga ko topp rek pour di ko mbaraan. Am nga fee sa benn côté ba benn fàllu ba nga xamante ni moom nga bëgganteel te Yàlla rek tax, nga boole ñaari yooyu, oustaz, di génn génn kee ndax intérêt, su la paa bi joxee nga dem jox kee nga xamante ne nii amul. Oustaz, loolu noo ko mën a expliquer rapidement, ñu mën a ñu jàll si leneen, beneen point?
Waaw, di wax ne daanaka foofu noonu dama fay blâmer ba mu ëpp, ndaxte man xëy na jeune laa comme ñëpp, waaye tamit buñ tënkoo ci diine islam rek, nekkaale ci boppam moo doon la nga xamante ne nii luñ dàq la. Doonte nekkaale kenn du ne amut, ndaxte nit ki bu ngeen di bëggante ba nga bëgg koo denc soxna wala ba nga ñaan Yàlla kii doon sa borom kër, da ngeen nekk, loolu lañ tuddee labat. Labat nag doon na la nga xamante ne nii lu dagan la, waaye yenent bi nee na bu ngeen koy def na ngeen nëbbatu, bu ngeen demee ba ñuy takk na ngeen ko siiwal. Wax nañ ne bu njëkk mag ñi dañ daan tëgg ndënd ba dëkk bi yëpp daje, ñu ne diw la ñuy may diw tey. Bu ko defee ñëpp xam ne ñaar ñii kat Ku leen gis ëllëg xam ne ñi maye woon nañ leen. Waaye nekkaale comme niñ koy defee jamono ji léegi, suñ jamono, nekk gis benn xale bu jigéen, bëgg naa la, bëgg nga ma, nañ nekk, waaw, ma lay mbaraan ak yooyu noonu, loolu baaxul. Ndaxte Yàlla wax na ne ci Alquran, mu ne wax na ne wala mutaqazaati aqdaan, wax na ne bu leen wut li nga xamante ne moo di xarit, bu leen di sàkku li nga xam ne mooy nekkaale, bëggante rek éternellement rek di dem rek, amut àpp. Non, non, loolu waxuñu ko. Booy bëgg, bëggal te Yàlla tax, waaye bëggal ngir def farata. Waaye bëgg boo xamante ne nii da ngay bëgg nit ki ngir mbaraan ko ci jigéen ñi. Waaye bu dee ci góor ñi si boppam sax am na ñuy def loolu ba tey. Waaye loolu doon na loo xamante ne nii Yàlla bëggu ko, Yàlla santaanewu ko, waaye Yonent bi tamit bëggu ko, ndaxte waxoon nañu ne ki nga xamante ne nii moo di xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi, waxtu buñ demee ba bëggante, fekk toll nañ ci sëy, nañu def li nga xamante ne moo di fulla, ñu maye leen ñu sëy. Waaye dundu mbëggeel rek éternellement comme niñ koy defee léegi, relation jëmmale 5 ans wala 10 ans te waajoo takk, wala ñi sama mbokk góor ñi, boo waxee ñu ne la: "Ah, kii de dama koo nekk ak moom nii rek pour la forme nii, waaw, waaye fasuma yéene takk ko." Loolu doonut loo xamante ne nii lu rafet la, lu ñaaw la. Te mbaraan di nax nit ki, naxante doon na loo xamante ne nii Yàlla bëggut ko. Ndaxte sa mbokkum jullit bu amee ci yow confiance ba yëkkati alalam di la jox, nga jaral ko lu ne, wax dëgg Yàlla yelloo na leneen lu ay nax. Waaye tamit ñun sama moroomu góor ñi tamit, ñi nga xam ne dañ leen koy def, dañ koo neex a def lool. Ndaxte nit boo yoree sa alal, yéene woo ko sa bopp, yéene woo ko sa yaay, yéene woo ko say rakk, yéene ko jigéen, jël sa bopp rek def ci jigéen, boobaa da ngay neex a nax. Sa alal yépp jigéen a koy lekk. Bu boobaa nga doon sàmba àllaar boo xamante ne da ngay taxawaalu ci mbedd mi, doo mën a defal sa bopp dara. Bu ko defee ñu naan koo ci ne takkal soxna, mu ne la teel na, damay xaar, damay xaar, damay xaar. Suñ sëriñ bi doon na wax ne koy wax defal naa nga, mu naan damay xaar, damay xaar. Mu ne jamono dana dem te yow doo def tus. Kon boobaa dañuy teel a def li nga xamante ne nii mooy li ëpp farata, ndaxte ñun ay jullit lañu, nekkuñu ci réewu tubaab yi, duñu ay yéefar, waaye dañuy doxee li nga xamante ne moom la sharia tëral, li nga xam ne moom la diina bëgg ñu dox ci. Bëggante nag mënta ñàkk, waaye labat dafa am limite, waaye labat tamit dafa am àpp. Boo bëggee nit ki mu jaral la, da ngay def dara. Bu ko defee kon ñu bañ a guddal rek, ndaxte xam naa li des ci waxtu bi bëreetul, incha Allah.
Yow kay kii nga lépp presque. Xam naa affaire bi daal c'est valable comme si côté góor ñi ak côté jigéen ñi yëpp. Bu leen nangu relation yuy durer ay 3 ans jëm kaw, 2 ans sax c'est trop.
Loolu damay wax ne caay-caay la, caay-caay la.
Caay-caay. Loolu dañ koy gis lu bare bare. Da ngay gis fii au Sénégal, nga xamante ni pays boo nga xamante ni c'est presque diine l'islam moo fi ëpp diine catholique, mais da ngay gis koo xamante ni dee doxaan nit ki ay 7 ans, ay 10 ans sax da nga koy gis parfois. Loolu moom c'est trop. Nit su la doxaanee, pour man ci l'islam bëggut, comme Oustaz ni ko waxee, bëggut mu gudd yenn gudd gudd yi ëpp yooyu noonu, parce que mun na dem ba jur leneen sax, ndax xamoo ndax di nga ko takk wala doo ko takk. 7 ans nga jël sa yaakaar yëpp teg ko si, jamono ji di dem, heure yi di dem, jour yi di dem, nga koy tardé di tardé sa bopp. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di wax parents itam ñëw jàppale xale yi bu baax ci li nga xamante ni moo di seen ay relation, di xool ci li ñuy dugg, di gëstu ci góor ñi comme aussi ci jigéen ñi, incha Allah. Oustaz, xam naa lii première partie lañ koy def, xam naa temps bee ñu xaw a xoj. Xam naa deuxième partie bi dinañu ko def àggale, joxe li nga xamante ni moo di conséquences yi, joxe aussi ay solution. Xam naa Moussa mu ngi ñuy signaler heure bi, kon nag du ñu def lu dul Oustaz ndar képp ko fii rek ba beneen yoon ñu ñëw ci deuxième partie bi. Di la bàyyi nga tàggatoo laata may joxe lii.
Waa, di santaat Yàlla beneen yoon, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo toogoon di ñu seetaan, waaye di gërëm ñi nga xamante ne ñoo féete woon ci côté technique bi, ak di la gërëm yow mi nga xamante ne yow lañ bokkaloon plateau bi. Waaye duñu jeexal mukk di lu dul dañoo gërëm suñu ustaaz bi nga xamante ne fuñ toog tey di wax ñu mun ñoo déglu, moo ko def ci ñun, di ustaaz Njaay nekk ca daara ja, waaye mook ustaaz Caam, waaye ak mboolem ñañ bàyyi ca daara ja, di lu ci mel ni Mouhamed Diané, Omar Sao, waaye tamit lu ci mel ni Jibi Diop, Sambala Diallo, Seydou Guissé ak mbooleem ñoo xamante ne limuñ leen rek. Xel dafay fàttu te heure bi jot na. Di wax ne alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillah min hiinun ila hiinun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah Oustaz, c'était un plaisir partagé ak yow li nga xamante ni moo di plateau bi. Du ma def lekk lu dul remercier Moussa Pro, nga xamante ni lu mu camérawul ci réew mi baaxul. Moussa, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee également monteur bi nekkoon Fallou Guèye, réalisation bi nekkoon Cheikh Tidiane Sy, assistant bi nekkoon Abdou Aziz Badji. Nuy naa ñëpp, ziar ñëpp, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen numéro ak ci beneen thème. Xam naa thème bi dañ koy yeggale bi première partie bi la, deuxième partie bi incha Allahu taala dinañ ko def semaine prochaine pour gën a détailler li nga xamante ni moo di relation les jeunes couples, problème yi, cause, conséquences ak li nga xamante ni moo di solution yi. Ciao ciao.